Mbokki jullit yu tedd yi, ginnaaw bi ñu santee suñ borom jalla waala, bee salaat suñu première faratay l'islam, te mooy seede ni Yàlla rek a jagoo léppi jaamu, jaaduwul ñu koy bokkaale kenn. Seede ni Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent Yàlla bi mu ñu yónnee ñu war koo roy. Ginnaaw boobu maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Mbokki jullit yi, tey dañoo bëgg a fàttalante, dama bëgg a fàttalante ak yéen xéewal bu màgg a màgg boo xam ni ci xéewal yi Yàlla yu gën a rëy la bokk. Xéewal la boo xam ni ñépp a koy mébét, koo gis mi ngi ko bëgg a am, ndax ku ne xam na ni ku ko am, am nga mayu Yàlla gu rëy a rëy rëy, waaye ku ko ñàkk loo mën a amati amoo dara. Yàlla na nga am nguur, Yàlla na nga am alal, Yàlla na nga am daraja, Yàlla na nga am pal. Soo amul xéewalu tey jii ñuy waxtaane amoo dara. Te nit ñëpp a bokk ca nañ ko bëggee ak nañ koy wutee, maanaam ni dañ koo war a wut ñëpp a ko xam. Ña baax ca ñoom ak ñay niti safaan, ñay jullit ca ñoom ak ñay yéefar, seeni góor seeni jigéen, ñëpp a bëgg xéewal booba. Xéewal ba lu mu? Xanaa doom ju baax, doom ju tekki. Nit ñi nag nañuy wute doom ju baax ju tekki dañ caa wuute. Am na ñoo xam ne dañ koo bëgg ba noppi te jaaruñ ca anam wu wér wes, anam gu wér gañ koy amee. Nga mën a gis ci nit ñi ñu yaakaar ni doom ju baax par hasard la, nit ki da ko am par hasard wala dafa am chance, waaye loola pexey doomu aadama ak liggéeyam jotewul ak loola dara. Nga mën a dégg ci nit ñi kuy wax ni ak a neexoon sama doom ya ca kër ga mel na doomi diw, te booba moom ma nga bàyyi ay doomam ñuy wëndeelu di taxawaalu ci mbedd mi, sàmmandaay ay bëy yu gëlëm. Mbokki jullit yi, nañu xam ni doom ju baax ju tekki gën caa bare laa wax, gën caa bare résultat liggéey bu yàgg la, yar bu metti bu yàgg a yàgg. Mel na kañ joxoon ak joor mu bëtt teen wut ji wu ji nekk di roose suba ngoon di bay di toppatoo ba bis mu xëy di góob di jaayi marché ba. Xam nga ni bañ koy jox tool ba muy ak joor dara nekku fa woon. Doom ju baax gën caa bare noonu la mel, ba muy juddu andiwaale wula dara, waaye ñàkk a yar ñoo sonn ca yar ba. Te nañu xam ni yar bu baax responsabilité la bu ñu gàll ci ndoddu ñaari way jur ya. Te góorgóorlu ci yar sa njaboot yar gu baax jaamu Yàlla la, waaye sàggane sa njaboot bañ leen a yar mooy Yàlla la goo xam ne dañ koy laaj nit ki bu yowmal qiyaama. Jamono bu ci nekk nag yar bu baax musul yomb, waaye rawatina jamono bii, jamono bii yar gone yi yar bu baax dafa gën a difficile. Lu ko waral? Linfitaaxil ilmi, linfitaaxil ilaami, muy ouverture médiatique. Maanaam adduna bi nii mu xëttaloo ba amatul ay frontière yi nekk ci portable yi ku ne xam na ko, yi ñuy seetaan ci télévision satellitaire yi ku ne xam na ko. Doo xam nan la nit mën a yare sa njaboot. Nga mel na kuy gas di wut ndox ab teen, loo yendoo gas am ñu ñëw fanaane koo suul. Soo muytul da ngay sonn rek, waaye di nga yeex a am teen. Kon ouverture médiatique bi noonu la mel. Waaye tam alxazwul fikri, muy invasion intellectuelle. Maanaam bu dee noonu l'islam yi ba léegi seeni làmmiñ la ñuy jànge, suñ ca yemee seeni langue ak yéen ñuy ëndal seeni programme, dañuy yaakaar ni ñoom rek ñooy intellectuel. Ku xamul sa bopp soo moytuwul yar sa njaboot dana la jafe. Kadalika hujumu thaqafi, muy agression culturelle, culture u jaamur, ay film, ay théâtre, yooyu ci li jafeel yar bi bis ni ki tey ca la bokk. Te loolu yëpp ñu ngi ko jëmale suñuy doom ñi nga xam ne dañoo mel na dañ leen a felle ci suñu xëtër. Lu ñu bëgg tey école bi ñu yaakaare woon yar, ñi ngi def lu ñu man pour former ay góor jigéen génnee, te ñooñu ci suñuy doom lañ ko bëgg a génne, wal iyaadu billah. Yàlla na Yàlla musal musal leen, bëgg leen a rekki ci seeni pas-pas, seeni valeur sociale, seeni diine ak seeni aada ak seeni gëm-gëm. Lee tax nag mu war ci way jur yi ak ci place yarukaay yi, muy jàkka yi, muy école yi, daara yi, war na ñëpp ñu takkuwaat, taxawaat taxawaat bu dëgër këcc, gëm ni nag Tey jii lañ war a gën a farlu ci yar njaboot gi. Yar googu nag dafa laaj ñuy tëral ay méthode. Moo tax xutba tey bii dafa ñëw tudd lan? Jawaanibu manhajiya fi tarbiyati al awlaad, muy des aspects méthodologiques de l'éducation des enfants. Loolu ñaan borom bi jalla wa ala Yàlla nañ ci jariñ, jariñ ñu leen. Aspect méthodologique yooyu ñuy yare gone yi, ñaari côté mënu cee ñàkk, ñu war koo bàyyi xel: al janibul ilmi wal janibul amali, côté scientifique ak côté pratique. Côté scientifique bi ay mbir la yoo xam ni ku bëgg a yar sa doom yar bu baax, mënoo ko bañ a jàngal mu xam ko. La ca jiitu ñëpp xam nañ ko, muy téere Yàlla bi nga xam ne mooy fondement culture ab jullit, ndax mooy xeccum xelam ba muy lar xet. Téere Yàlla bi mooy jubbanti làmmiñu gone gi ba mu nekk ku éloquent, ku set lu muy wax, waaye moo mën a ubbi am xelam ba xel mi neex, ba ëllëg ci sibbir lu mu jàng mu xam ko. Am na ay études scientifiques yu tegtale ni xale yi mokkal alquraanu Yàlla ba ñuy ndaw ñoo gën a neex xel, te boo demee ca école ba ñoo fay doon excellent, ñoom ñooy raw seeni moroom. Loola lu leer la, ndax borom bi jalla wa ala dafa ni: bal huwa ayatu bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Alquran aaya yu leer naññ la, waaye Yàlla nga koy def ci xelu ñi nga xam ni ñoo nar a am xam-xam ëllëg. Loolu dalil la buy wane ni ku mokkal alquran ca ba muy ndaw, bu góorgóorlee jàngati tuuti, borom xam-xam lay doon ci fànnam. Kon li ñu war a njëkkal jàngal suñuy doom mooy téere Yàlla bi. Mbooleem lu ñu leen di jàngale ci leneen, njàng moomoo ko gën. Yaqulu cheikhul islam Ibnu Taymiya rahimahullah: wa amma talabu xifdi alqurani fa huwa muqaddamun ala kathirin mimma tusammihi nnaasu alyawma ilma, wa huwa imma batilun aw qalilu naf, wa huwa aydan muqaddamun fi ltaallumi fi xaqi man yuridu an yataallama diin Allah, an yataallama ilma ddin min al usuli walfuruu, fa inna almashru'a fi xaqi misli hada fi hadihi al awqat an yabda bi xifdi alquran, fa innahu aslu ulumi ddin. Ibnu Taymiya rahimahullahu taala mu ni amma jàng téere Yàlla bi mokkal ko, moom la ñu war a jiital ci jàng lu baree bare li nit ñi tuddee science tey ak xam-xam. Te loola boo ko xoolee, la ci ëpp ay neen la, ay caaxaan la, la ca am njariñ njariñ la lu tuuti la. Mu ni déet, jàng alquran, téere Yàlla bi mokkal ko, moo war a jiitu sax ci ki jóg ni day jàng diine, fànnu xam-xam bu muy mën a jàng, jàng téere Yàlla bi ba mokkal ko moo gën a yell ci moom. Suñ ca paree, képp ku bëgg a aar sa njaboot, bëgg leen a yar yar bu baax ci jamono bii nga xam ni fañ doon yaakaare yar fa la yàqkat ya jublu pour génnee fa ay góor jigéen, génne fa ay franc maçon, génne fa ay lobby yoo xam ni mësuñoo dégg loolu ci suñuy baay. La ca topp ginnaaw téere Yàlla bi mooy ñu jàngalee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni xol, xam ko. Moo tax Yàlla na ci wayjur wu ne mu tànnal doomam ay téere hadith, lu mel ne Arbaina Nawawiya wala Riyadu Salihin wala Sahihul Adab al Islamiya, loo xam ne day yar ay gone hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yàgg a dégg ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee dañuy màggaale bëgg ko, fonk ko, xam ne mooy royuwaay. Te bëgg alquran, bëgg sunna, ku mu jiitu sa xol, ab góor jigéen ak ab franc-maçon ñooyam képp, seeni pexe day bugg day mujj a naax saay, duñ man ci moom dara incha Allah. Waaye ku bëgg say doom mucc ci jamono bii, fokk nga jàngal leen al azkar al shar'iyya as saxiixa, muy tudd tur Yàlla ak léemaay yu wér yi nga xam ne diine andi na ko. Xare bi war a jàng lu muy ñaan su dee tëdd, su yewwoo, suy dugg jàkka, suy génn jàkka, suy dugg kër, suy génn kër, suy dem wanag, suy génn warak, suy lekk, suy naan, buy dee yéeg waruwaay otoog lu mën ci doon. Am na ñaan yu am solo yu sunna andi, yooya day tax du soxla gàllaaj, du gëm ay débat déeb, du gëm ay xarfa fuufa, du takk, du ràngoo, du sangu, du suul. Te wallaay borom bi jalla wa ala da koy muccal incha Allah. Jamono bi nga xam ne théâtre yi ak sport yi, xeetu sport yépp ci suñu askan dañ ciy dëxañaale gëmloo nit ñi ay xarfa fuufa, ay débat déeb, ay mystique, ay cumbukaay yoo xam ne ku farluwul ci sa njaboot rek, soo moytul dina mujj a gëm loolu. Kon azkaaru shar'iyya sahiha moom ngay teel a jàngal xale bi mu xam ko, bu ko defee déedéet da koy weddi. Waaye tamit War na ci képp ku bëgg sa doom mucc ci jamono bi, nga teel ko jàngal ko pas-pas bu wér, ni ko booy sukkandiku, sukkandikul ci Yàlla, booy yaakaar, yaakaaral Yàlla, booy ñaan, ñaanal Yàlla, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yaree. Abdullah Ibn Abbas radiallahu taala anhuma nee na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa di ko: yaa gulaam, inni uallimuka kalimatin, ihfadillaha yaxfadka, ihfadillaha tajidhu tujahak, ida sa'alta fas'alillah, wa ida staanta fastain billah. Yow xale bi, kaay ma jàngal la ay baat. Wattul Yàlla ci ay ndigalam ak i tereem, Yàlla sàmm la. Foo jëm, yiwu Yàlla jiitu la fa. Sooy ñaan, ñaanal Yàlla. Booy sukkandiku, sukkandikul ci Yàlla. Te xamal ni nit ñi ñëpp suñu dajaloo woon def benn dànk bëgg laa xañ lu la Yàlla jox, munuñ koo rékki ci yow. Waaye buñ dajaloo woon def benn bank, benn dànk bëgg laa jariñ lu Yàlla narut nga am ko, mënuñoo fexe ba mu yegsi ci yow. Aqida bu wér boobu, ku bëgg sa doom mucc, foog nga jàngal ko loolu mu xam ko. Waaye war nañ leen jàngal tamit jaamu Yàlla gu wér, lu aju ci wàllu laab, wàllu julli, wàllu koor, ànd ak ñoom ca néegu Yàlla ba ñu tàmm ko. Noonu la ñuy yare doom. Waaye ay mébét kese, toog di mébét taxul kenn baax. Bokk na ca tamit ñu jàngal leen wàllu qisas. Xale dafa bëgg lépp, dafa bëgg ay conte, dafa bëgg ay nettali. Kooku xolam ak xelam ak cerveau da koo xiif. Li gën ci nettali nag mooy nettali yi ñëw ci hadith, yi ñëw ci sunna, ndaxte yooyu dëgg la. Borom bi jalla waala dafa ni: nahnu naqussu alayka ahsana al qisas, dinañ la nettali nettali yi gën a neex, gën a wér ci nettali yi. Wa qaala aydan: faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Dee leen nettali nettali yu wér, ndax lee ñoom ñu cay xalaate, di ca tirer ay leçon. Ñu leen di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak siiraam, di leen nettali attaabiuna ak sahaaba ya, a'immatu diin, ñu leen nettali ñooña jàmbaari lislaam yi nga xam ne ñoo liggéey ba tas lislaam. Kooku da nga gis ne dañ koy xiif, dañ koy mar. Buñ ca lekkee ba reggi ca nettali ba, naan ca ba màndi, nettali alquran ak sunna, gone googu da ngay gis day doon borom itte, day doon koo xam ne ku am ambition la, day doon koo xam ne kii ay bëgg-bëggam day kawe, yu ñàkk fayda yi muy dégg ca école ba, ay wax yu góor jigéen ak yu tekkiwul dara, du ko masa bopp bi, du ko masa yóbbu. Yal na Yàlla musal, musal suñu njaboot, musal seeni njaboot. Allahumma aslih lana niyatina wa dhurriyatina. Allahumma ahfadna wa iyahum min mudillati alfitan. Allahumma ahfaz alayna amnana wa imanana wa thabbitna ala alhaqi hatta nalqaak. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن الكريم أفضل مسالك التربية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وبآياته المنزلة تنال القلوب التزكية، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، طهر النفوس بمزيد إيمان وتحلية بعد تخلية، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه الذين قادوا الأمة إلى العز ومراقي الطهر والتنقية، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi tedd yi, dañoo waxoon ni xutba tey bi ab fàttali la ci mawdu bu tudd jawaanibu manhajiya fi tarbiyati al atfal, des aspects méthodologiques de l'éducation des enfants. Aspect yooyu nag dafa làmboo ñaari anam. Am na benn côté boo xam ne côté scientifique la, moom lañ doon fàttalante ci taxawaay bu njëkk ba. Anamu ñaareel ba mooy aspect pratique bi, aljanibul amali, ci wàllu yar. Yar bu wér day ànd ak théorie, day ànd ak pratique. Théorie bi ay jàngale la, la ca jiitu mooy alquran ak sunna ak siira ak ay qissa yu am njariñ.
Boo paree lu mu jàng ci baax, na jàng français, na jàng anglais, na dem ci école yi am fi réew mi jàng. Lii bu jiitoo ci moom, incha Allahu taala, ngelaw yi ngay dégg ay ngelaw yu mbooye lay doon rek, day upp ba sonn rek bàyyi ko fa. Moom nag mu mel na garabu guy gu ni dàng ci pénc, duñ ko mënal dara incha Allah. Yàlla na Yàlla sàmm suñu doom, sàmm seeni doom. Beneen aspect bi, aspect pratique, mooy war nañoo yar xale bi ci ay jikko yu rafet, tàmmal ko jikko yu rafet. Te bu ñu wax ni xale la, lu ko neex wax, lu ko neex def, bu màggee dana ko bàyyi. Déedéet, loo bëggul mu mel ko bu muy mag, bul ko seetaan mu màggaale ko. Xale ni mu mel dafa mel na garab guy doogaa dee judd. Soo ko dee jubbanti ca tooy tooy ba, sambal ko bant, daa de koy lënkaleeg bant ba yeew, danaan xott du dëng. Waaye boo bàyyee ba bant ba dëng ba wow ca ndëng ga, da nga koy dam rek, waaye du jubbanti kooti. Kon nañ li yar xale yi ñu am ay jikko yu rafet, ami teggin, naka suñuy baay ak suñuy maam ak suñu mag ñu baax ña daa defee. Bokk na ci côté pratique bi tamit ñu jàngal xale bi muy jëlee ndeyjoor di joxe ndeyjoor, di lekke ndeyjoor. Bu dee sol yëreem mu jiital cëru ndeyjoor ba, bu dee simmi dàllam wala yëreem mu jiital cëru càmmooy ba. Tubéy jamuy sol, tubéy yi gone yi yenn ñuy sol, xeeti peew yeeg yu seere yeeg feeñali awraak, yooyu yëpp dafa lënkaloog seen pexe ñoom. Ñiy dox di wàcce ay tubéy, yooyu yëpp xeetu ngóor jigéen ak tàmmloo nit ñi seen awra mu bañ leen a déranger ak banaliser lu aju ci wàllu homosexualité, yooyoo ko tax a ñëw. Yooyu nag nañ ci yeewu. Xale bi bu mu sol luy buubu, waaye bu mu sol lu gàtt. Nañ leen jàngal kersa ak mbañ ruus ak am looy yaras, am looy jomb, xam fa ñu bokk. Buñ dee tëdd ñu tëddee côté ndeyjoor, di jàng ñaan ya ñu war a ñaan. Suñu tisoolee wax alhamdulillah, seen mbokk bu tisoolee seen wet ni alhamdulillah, ñu ni ko yar amukallah. Bu waxee yar amukallah, ñu ni ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum. Su dee ëbbali tëj gémmiñam. Yooyu ay côté pratique la yoo xam ni matut a xeeb, ndax da koy jëf, du xam lan moo tax nga koy sant. Bis bu ko dee jàng ca téere hadis ya, téere ya ñu waxoon, day gën a bëgg téere yi, day xam ne ndekete man liñ ma doon digal lépp diine moo ko digle. Waaye ñu jàngal ko ci aspect pratique bi, muy yërëm ku mu mag, di respecté ku ko mag, bëgg am cet, di wàññi, di wattandiku salte. Aspect yi maanaam teggin yooyu yu bare la yoo xam ni kenn mënu ko jeexal, xam ngeen ko, ñu farlu ci bu baax a baax. Waaye mu am meneen mbir mu am solo boo xam ne ci côté pratique bi la bokk, ku yar xale mënoo koo bañ a bàyyee xel, muy lan? Divertissement, maanaam lu ñuy féexloo ak lu leen di defal ginnaaw coono ak njàng ba, ndax dañuy yokkat, dañuy tàyyi, dañuy sonn. Bañ a bàyyi xale yi rek bu ñu sonnee daw kër jaamur, nekk ca télé ba nëbbatu la, duñ bëgg papa gis leen, duñ bëgg yaay gis leen, la ñu nekkeek la ñuy seetaan nga jàpp ni du dara. Bare na Yàlla tere fu jikkooy xale yàqoo, foofa la yàqoo. Kon way na war na ci way jur yi mu respecteel xale yi la ñuy tudde at tarfii, muy divertissement. Lu demee ni par exemple bu école bi tëjee, mu jël ay doomam génn ak ñoom def sortie, dem ci al mawatin al athariya, les endroits historiques, ñu dem visiter ji lañ doon jàng école ba di ko dégg te xamuñu ko. Waaye war na ci yaay yi tamit ngir Yàlla ñu participer ci yar gone yi. Ak a metti benn couple, ñaari way dencante, ku jigéen ko farlu ci yar doom, ku ko ca des ku góor ko ni xàmm di xoole, yëgul dara, wala contraire ba. Nekk ak koo xam ne da ngay tabax di defar suba ngoon, mënta fexe ba xam li ngay def lan la. Bal am na ñoo xam ni da ngay defar ñu jaar sa ginnaaw yàqal la ko lépp, toog di la seetaan. Tey bu fekkoon ni yaay yi dañuy organiser seen doom ci kër gi ay xeeti concours, ca la ñuy jàng, concours tajwid, concours mokkal alquran, wala xale yu góor yi ñu leen télé leen, da ngeen di télécharger ci portable yi ngeen di yor ay noddu ñu gën a neex noddu ci àdduna bi, ngeen ñëw def concours noddu, ngeen def concours tari. Loolu lu yomb la. Mu wut ay cadeau yu tuuti yu symbolique yoo xam ne marché ba la koy jënde comme sërica, di leen ko séddale. Loolu ci dimbale way jur yi la ci yar xale yi. Waaye nañ leen bañ a tere fo. Xale fo dafa bokk ci dundam. Balaa ñuy fo nag nañ jàng lañ war a jàng, ñu jagleel leen heure ñu fooyee foo moo xam ni tey nga xam ni même film nikke yi, carton animé yi sax ñiy joué, ñi bëgg a tas ak ngóor jigéen dañ ko caa dëxëñ. Maa la ko wax, dañ ko caa dëxëñ.
Kon dañ leen di wutal am fo moo xam ni foo mu leen dul gaañ la, mu am sécurité la, waaye mu am objectif la. Man mi am naa ci expérience boo xam ni duma leen ko nëbb. Damaa daan sonn ci samay gone, dem leen julli ji, dem leen julli ji, dem leen julli ji. Waaye ba ma amee benn téere boo xam ni julli gi ci weer wi da koo dessiné, mu mel na benn garab bu am ñeenti car yu mag, ndax garab gi 4 semaines lañ am, maanaam weer wi 4 semaines lay am. Branche bu mag bu ci nekk représenté benn semaine, branche bu mag bu ci nekk am sept branche ci biir. Sept branche yooyu mooy représenté jours yi ci semaine bi. Branche yu ndaw yooyu nga xam ne mooy représenté jours yi, benn bu ci nekk am cinq feuilles. Feuilles yooyu mooy représenté julli yi ak benn fruit. Téere bi da leen di wax ni boo jullee benn julli ca heure am, da ngay couleure feuille bi couleur bu verte. Bu dee ba nga koy julli dafa génn waxtu bi, na nga ko couleure couleur bu jaune. Soo defee lenn lu baax ci bis bi, fruit ba moom ngay dem couleure ko couleur beneen couleur, couleur bu rouge. Boo ko seetloo fo moomu, da ngay gis ni xale yi dañuy bëgg a julli ci heure, ndax bëgg nañ journée bi bu jeexee lépp ñu am couleur yu verte. Boo paree bu couleur fruit bi, loo def tey ba tax nga couleur fruit bi couleur bu verte? Mun la damaa jàng ñaari jusu alquran, wala damaa génnoon am dara ma saraxe ko. Jamono bi ku am sa doom te xalaatoo noo ko yare, jàpp naa ni la nga yëg bareetu. Boo xamoon yàqkat yi lam leen jaral ci jël école bi tey, bu dee ñoom ñooy wax waxi góor jigéen di ko dugal ci examen yi, ñoo ko tey, wallahi ñoo ko tey. Bureau genre yi caaxaanuñ ca la ñu nekk. Kon ñun defarkat yi la ñu nekk waruñu cee caaxaan. Kon ci biir fo dañ cee jéem a participer, jàngalaale suñuy doom. Waaye tamit way jur wu ci nekk war nay xool talent yi nga xam ne doomam am na ko. Xale yi am na ñu am talent, ñu gaaw a mokkal, nga xam dañu mokkal alquran. Ñooñu war nañ leen jàngal ay mutuun, ay mandumaat ilmiya, ñu teel koo mokkal balaa ñuy am 18 ans, 20 ans. Da ngay gis ni ay boroomi xam-xam yu taxaw lañ. Loo doon def boo leen ko jébbalee mën nañ la caa taxaw. Bare na tey suñuy askan ñuy sàggani boroomi talent, te am na yeneen réew ñooñu dañ leen di tabaxal ay école di leen récupérer. Ngóor si ñuy tudde boor jinne, ndax xam ngeen ni ku yeewu la, koo xam ne li mu am ci intelligence, bu doon ni ay mbokkam teel nañ koo jëmale ci lu am njariñ tey, amaana mu jariñ ko. Yow ay nit yoo xam ni mën nañoo dajji buntu banque ci lan, ay raskulu, ay tournevis, ay yu kenn xamut, foo leen tëj ñu génn dem. Intelligence boobu tey bu doon dañ leen a jëmale ci ay usine yuy liggéey oto, kon kay kër bi kenn waxatu ko. Yooyu nag kilifa yi nekk ci kaw buñ ko deful, yow way jur wi seetlu ko sa doom, soo gisee mu am intelligence, yëngatu, am talent, talent boobu jëm ko exploité, dimbale ko ci lu am njariñ. Waaye nañ leen dimbale suñuy doom ci nangoo liir ak a rafet. Nga dugg génn kër fekk ay téere yu bare, ay livre, boo nee jàkk xam ni kër gi kër jàngkat la. Xale yi yaroo ci suuf ay téere, ngay jël ay xissa di leen ko liiral ba ca digg ba nga dagg ko, ni leen yeggaleen leen ko seen bopp. Su ngeen paree ngeen defal ma ci benn synthèse, résumé ma ko, wax ma yan leçon ngeen fa tiiree. Xale yi ku gën a nangoo liir, muy lecture, ku gën a nangoo jàng, école ba moo fay raw. Suñ ko deful, ci portable yi la ñuy nekk, nekk ci ay jeux yoo xam ni baaxut, day yàq seeni jikko. Mbokk jullit mi, yow way jur wi, li ñu fi wax yépp, amaana sa liggéey, sa jot sax du la ko may nga mën koo taxawee. Waaye kon le minimum, seetal surtout ci daara alquran yi, fi nga xam ne boo fa dugalee sa xale diir bu gàtt mu wóor na leen ni kii mi ngi changé, njàngam mi ngi baax, investiral ci sa xale. Xale mooy investissement bi gën a wóor, moo gën jënd ay kër di tabax di teg, moo gën jëndi oto ki tool. Loo mën a def xaalis ci sa doom, wallahi tuutut, dina la jariñ ci àdduna ba lay alaxira, te boo faatoo doo ko réccu ba mukk. Yal na Yàlla baaxal suñu njaboot, baaxal leen ko. Lii nag mbokk yi, tuuti ak fàttali la woon ci jawaanibu manhajiya fi tarbiyati atfal, des aspects méthodologiques de l'éducation des enfants. Xale daal dafa mel na tool, moo tool ñooyam. Bu fekkee ni tool bi am nga jiwu bu baax, am engrais, am fumier, di xëy balaa jant bee fenk, boo ñibbi si fekk jant bi so, di liggéey, luñ ni la mbay mi dafa doy waar doy waar, incha Allah boo góobee da nga am dara. Marché de travail bi lu mu saturé saturé, soo jàngalee sa xale bi alquran, jàngal ko, yar ko yar bu baax, dugal ko ci école française yi fi nekk, bàyyee ko Yàlla, bañ a xalaat lu muy doon ëllëg, na la wóor ni ëllëg ak si biir doo réccu.
Kon nañ leen gën a jubluwaat ci suñuy xale te xam ni yàqkat yi ñu ngi ci biir école bi, ñu ngi jéem a yàq. Nasalullah taala bi asmaihi alhusna wa sifatihi alula an yusliha awlaadana wa awlaada jamii almuslimin, wa an yuhabbiba ilayhim aliman wa yuzayyinahu fi qulubihim, wa an yukarriha ilayhim alkufra walfusuqa walisyan, wa an yaj'alahum min arrashidin. Allahumma ala wa sallu wa sallimu rahimakum allah ala muallimi albashariya المبعوث بالحنفية خير من قام بالمسؤولية كما أمركم بذلك ربكم رب البرية. فقال تعالى قولا كريما، فقال تعالى قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا وقدوتنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أجمعين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أجمعين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أجمعين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم بارك لنا في أولادنا وفي أولاد جميع المسلمين. اللهم وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلهم قرة أعيننا. اللهم يا معلم موسى وهارون وآدم، ويا مفهم سليمان وداود، اللهم فهمهم في دراستهم. اللهم يا مؤتي لقمان الحكمة ويا معطي داود فصل الخطاب، اللهم علمهم وآتهم الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. اللهم إنا نسألك لأولادنا قوة حفظ وسرعة فهم وصفاء الذهن والفكر وبركة العلم والعمل. اللهم اهدنا وإياهم لأحسن الأخلاق، لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، الإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.